Sur Sénégal 7 TV, amati nañu mbégte jënawaat ak yéen. Saa su ne mbégte bu rëy a rëy la ñuy am di leen dégtal le meilleur de l'information. Tey nag xam ngeen ni dañu nar a am mbégte bu rëy sekk fi waxtaan bu yaatu ak Abdou Nguer. Altine bu jot mu daan toog fii ñuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di ponk yi fës ci xibaar yi. Tey na doonte ne nekk fi, waaye dinañ woy ak moom ci boomu jokkoo bi comme ni ñu ko defee ni ko altine bi ñu wees, ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yi fës ci xibaar yi, waaye tamit yeneen ponk yi ñeel coow ak ñenn ci ay nitam yu nga xamante ni ñu ngi koy dégg fan yi sur la place publique, mu indi ci ay leeral ci yenn yu nga xamante ni ëlëb na xelu ñenn ci sénégalais yi. Amati naa mbégte loolu jën ak yow, Abdou Nguer. Maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Muslu ci seytaane di xam ne moo xew foofu noonu ci Sénégal, di ko bokk ak ñëpp naqar bi, di ñaanal ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy faral di seetaan, te lépp luñ fi wax rek, yàlla na ci Yàlla def muy njariñ.
Tey bi ñu dooree bi def jotaay, xam ngeen ne nag ce matin ñi ngi doon amal li nga xamante ni moo di adoption projet de loi bi nga xamante ni porté par la majorité parlementaire, à savoir groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Ñoom nag adopté nañu li nga xamante ni moo di coppite ñi bëgg indi ci suñu charte ndeyu réew. Lu toll ci 129 voix daal di koy adopté à l'Assemblée nationale, ginnaaw ba ay incident amee fa may façon. Laataa ñuy ñëw ci yooyu les incident ak boycott bi nga xamante ni moom la opposition bi def ginnaaw ba ñu jagab jaxamee kii di Abdou Mbow ba daal di koy génnee ci hémicycle bi. Yow, noo jàngatee bi lépp mbir ñeel révision suñu constitution, donte ne nag ñoom dañu dàq lépp luy amendement yi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sàkkoon na ko ci boobu le projet de loi?
Waaw, ñun ñëpp njort nañ ne Ousmane Sonko moom day defante ak président Bassirou Diomaye Faye, di ko wan ne dàq nga ma, waaye comme assemblée bi maa ko moom, dinaa def lu ma neex. Te Sénégal nag mérité wul loolu. May jaajëfal nag Abdou Mbow, parce que ñaari député laa gis yoo xam ne ci Takku Wallu, ci ñi nga xam ne ñoo feeñ nekk devant de la scène, mooy Abdou Mbow. Li ñuy def da ngay gis ne dafa sincère, très sincèrement, mooy Aïssata ak Abdou Mbow. Da ngay gis ne chaque fois li ñuy def moom dafa sincère ci ñoom, defuñu ko ngir populisme, defuñu ko ngir tricher. Bañ na ko ba L29 L30 sax, bu desoon ci ñoom ñaar rek, kon heure bi def nañu recours Ousmane Sonko bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, loolu moom dañ leen ko nangul. Tey nag lañ ko def, ñu ñaawlu ko lool, yónni gendarme yi ñu génne leen. Nga xam ne Pastef moom lépp lu ñu doon reproché Macky Sall moom ñoom ña nga ca. Leer na naa ñi jamonoy Macky Sall biñ taxawee bloqué vote bi, gendarme yi dugg si génne leen. Tey jii gendarme yi dugg si nañ ndax Abdou Mbow yanu ko génn. Kon nag moom fi mu ne nii moom Pastef lu ñuy xaset xas xaset lu ñuy nekk te di xastee Macky Sall moom, loolu mënatuma koo gis. De toute façon nag, bu fekkee la fi nekkoon ak lii fi ñoo yam, indiwaat la fi nekkoon da koy tane. Kon wax dëgg Yàlla, tey moom ñu ñaawlu ko. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye, ah, moom moo ci des, parce que moom la sénégalais jox seen baat. Ousmane te moom mooy gardien de la constitution. Léegi moom rek la ñuy déglu parce que moom moo fi sës. Parce que nag ba L29 L30 ñëwee, yenn député yi dañ ne woon na Diomaye jël ay responsabilités. Man foog naa ne ñoom booba la ñu waroon a maandu ci assemblée bi. Ñoom waratuñ ci def, waratuñ ci dindi. Dañoo war a bàyyi bu Ousmane Sonko indi loi, Diomaye jël responsabilité. Bu Diomaye jëlul mu jàll 2029 nag, ñun askan bi ñu jël suñu responsabilité. Lu war a xew daal, député bu ne da ngaa war a def sa rôle, président tamit dafa war a def rôle am, ñu garder suñu loi yi ak suñu règlement yi. Wax dëgg Yàlla, tax Ousmane Sonko mii dañuy fooye loolu moom penda. Man xalaat naa ni lii moom Diomaye Faye dong ci des mooy yóbbu ko référendum. Bu ko yóbboo référendum ne Ousmane Sonko dina xam ne du dërëm ci loolu moom ne bañ egg ca.
Mais Nguer, dafa am benn image bu ma la bëgg tegal, ñu bëgg commenter ko tout à l'heure. Laata takk der yi di ñëw di génnee Abdou Mbow ci hémicycle bi, gis nga ni ko honorable député Maïmouna Bousso ak beneen ci député Pastef jàppee ku ci nekk.
Sa son bi déggatuma, dégguma ko bu baax de. Sa technicien bi tamit nay régler affaire yi wala ñu commencé.
Doo yaay ñuy wax lu ñu réglé, lu ñu réglé sa place, toogal sa place rek yow.
Ah, dégguma la de, wax dëgg Yàlla. Li ngay wax ni dégguma si dara.
Yow toogal rek te xam ni émission bi soobee dina jaar yoon.
Dama laa déggul, maanaam même li ngay wax nii sax tuuti tuuti lay ñëw. Bu ma la déggul du ma wax dégguma la, dama lay bàyyi nga laaj ba pare ma naan la loo wax.
Waaye ni nga ko def nànk rek.
Ah waaw, waxal loolu kay.
Dégg nga, nànk rek, defal nànk rek, man ngay waxal. Yaa ngi may dégg léegi? Son bi leer na ci yow?
Waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Voilà, dama ni tout à l'heure may honorable député Maïmouna Bousso bi ñu gis ñoom ñu njëkk jàpp ci mbaggu ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow, image boobu dafa viral sur la toile. Yow déjà laataa même takk dere ñëw di ko génnee ci biir assemblée bi, loolu bi nga ko gisee, lan la def?
Waaw, parce que dañoo xam ne Abdou nitu jàmm la rek, que bu doon pànk bu mel ne man, boo ñëwee nga jàpp ko mu àbbu la mbéj nga këpp, parce que ana jigéen ak fekk góor fa mu taxaw nga naan danga koy jàpp, loolu du yabaate. Mais dañoo xam ne Abdou Mbow rôle parlementaire am na rôle député, ñoom ñu ñëw ne Abdou léegi nañ ñëw maal mu ne ko yóbbu ko, jéem ko jéem a humilier. Loolu rek lañ ci jublu woon. Lii daal mooy sénégalais yi nañ xool ñi ñuy tànn ñan la, ñi ñuy tànn daal nañ xool yi député mooy yan genre député. Waaw, loolu daal war nañ ko di xool moom, di tànn député yi daal nañ leen di xool daal, parce que lii ñu dal ci Pastef daal musiba naaru laay waratuñoo daal ëllëg.
Bi ñu adopté li nga xamante ni moom moo di projet bi ba noppi, am na ay kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko di njiital Assemblée nationale daal dina koy yëkkati, di dànkaafu ak di bëgg delloo si ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu jàpp ni xëj na ñu ko wër jamono jile nekkuñu di ko conseiller li gën ci moom. Waaye tamit jàpp na ni waruñu teg amendement ci yenn ci ay ponk yu composé charte bu yees bi mu ñeel président de la République, buy dugg dafa war def déclaration, buy génn itam dafa war def déclaration. Mu jàpp ni lu nu mel, moom président Diomaye, loolu dafa àndoon ak ñoom idéo parti Pastef. Qu'est-ce qui a changé entre temps? Mais également beneen amendement bi Pastef dàq mu ñeel li ñu ni njiital parti, président plutôt warul nekk njiital parti wala boog ab njiital coalition.
Mu Diomaye Faye moo war a tas assemblée bi, ñëpp noppalu, mu jàpp Sonko dugal ci kaso bi, nit ñi noppalu. Sonko mii day ruube. Biñ ko dàqee primature, du tax moom demul OFNAC déclarer patrimoine am li mu am.
Mais neen
avant mu doon duggaat assemblée.
Neen dina ko def.
Waaw, dina ko def. Avant mu doon dugg assemblée, avant mu fa doon dugg la waroon a dem déclarer ji alalam. Avant ñu mu jël beneen fonction la war a déclarer alalam ba pare, wan ni lii laa am ba pare, doo ko wax ne Diomaye Faye quoi que ce soit. Moom avant mu fa doon dugg, xam nga Sonko moo nekk di leen tuur lëndëm, di dox ci kaw maayinu nit ñi, di ruube. Diomaye Faye bàyyi ko ci, parce que lii mu nekkee Bassirou Diomaye Faye moo ko ci bàyyi. Moo tax man chaque jour may joxe rendez-vous 2029, parce que damaa yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom, foog naa ni kóllëre la Bassirou Diomaye Faye jënde réew mi, kóllëre gu mu amanteeg moom, parce que lii mu nekk di def moom rek moo ko mën a faj, te da ko war a faj nag. Voilà.